Diggante Arara ak Bandulu. Arara am na deux avertissement. Waaw, ñaari combat yi ñoo ne si digg géew bi, diggante Arara bu Sokone ak Bandulu. Beneen combat bi diggante Mame Bou Ndiongone ak Modou Anta Mbul Diamé. Arbitre, arbitre! Arara jël na tànk ba, Arara jël na tànk Bandulu, da koy war ndombo. Arara war na ko ndombo. Arara, Bandulu. Arara war na ko ndombo, da koy daanam déet? Arara, Bandulu. Waaw, war na ko ndombo moom Arara. Arara daan na ko. Waaw, Arara Sokone daan na ko. Ndeysaan, Arara Sokone daan na Bandulu. Arbitre sifflé na combat boobu diggante Modou Anta Mbul Diamé ak Mame Bou Ndiongone. Modou Anta Mbul Diamé ak Mame Bou Ndiongone. Modou Anta moo ñëwoon ginnaaw, Mame lañ jàkkaarloo. Faxat na ko, Mame daan na ko. Mame Bou Ndiongone daan na Modou Anta. Mame Bou Ndiongone daan na Modou Anta Mbul Diamé. Diggante Boy Ndour Mon Fatick ak Diatta Faye. Diatta Faye moo ñëwoon ginnaaw, Mon Fatick lañ jàkkaarloo noonu, Boy Ndour. Diatta koy jël, Diatta Faye, Mon Fatick. Diatta jàpp na tànk ba, da koy daanam déet? Diatta daan na ko. Waaw, Diatta Faye daan na Mon Fatick. Diatta Faye daan na Mon Fatick. Diatta Faye daan na Boy Ndour Mon Fatick. Aca, combat ba démarré na ndeysaan, diggante Ady Thiomby Mbine Kori ak Ngor Sarr. Ady moo ñëwoon ginnaaw à rouge, Ngor moo nekk à droite. Ngor Sarr, Ngor daan na ko. Ngor Sarr daan na Ady Thiomby. Ngor Sarr daan na Ady Thiomby. Ngor daan na Ady Mbine Kori. Diggante Walaat la, Walaat bu Njafe ak Laadum. Laadum moo ñëwoon ginnaaw, Walaat lañ jàkkaarloo noonu fii ci Njanjaay Olof. Laadum, Walaat. Walaat daan na ko. Walaat daan na Laadum ndeysaan. Da ko doon forcé mu mboot ko. Walaat bu Njafe daan na Laadum. Diggante Ñagas 2 ak Arara. Ñagas 2, Arara. Waaw, combat bi nar na nuru luy gaaw. Samba Yande Faye, Diass. Samba Yande jël na tànk Diass, war na ko ndombo. Da koy daanam déet? Budi door suuf, daan na ko. Samba Yande Faye daan na Diass. Waaw, Arara Sokone, Ñagas 2. Ñagas jël na ko. Ñagas 2, Arara. Waaw, Ñagas a ngay bëre. Ñagas 2, Arara, combat ba neex na ndeysaan. Ñagas 2 da koy fàqat pour war ko ndombo. Arara ngi bañ. Ñagas, Arara. Ñagas yenu, Ñagas yenu na Arara, door na ko suuf. Ñagas 2 daan na Arara. Ñagas 2 daan na Arara. Waaw, Ñagas daan na ko. Ñagas 2 daan na Arara. Ñagas 2 daan na Arara Sokone. Waaw, daa bërëg moom ndeysaan, bëre bu rëy la bërëg moom, daan ko moom Ñagas 2. Ñagas daan na Arara Sokone. Waaw, Arara ngi noonu ndeysaan. Ñagas 2 ak Samba Yande Faye. Ñagas 2 moo def tent bi ci bopp bi. Waaw, Ñagas 2 moo fi daan léegi Arara Sokone jël bu rëy. Samba Yande Faye daan Diass. Waaw. Waaw, ba tey ci Mi tey lu mu indi? Ñagas daan na Samba Yandé. Waaw, Ñagas daan na ko. Ñagas daan na Samba Yandé Faye. Diggante Mame Ndiongone ak Ngor Sarr. Mame moo ñu woon ginnaaw, yor ngemb lu xonq li. Ngor moom la ñu jàkkaarloo noonu. Waaw, Mame Ndiongone, Ngor Sarr. Ngor ak Mame. Mame Ndiongone daan na Ngor Sarr. Jël ba rëy na. Mame Ndiongone bi tey lu mu indi? Mame dafa décidé tey de. Waaw, Mame Ndiongone daan na Ngor Sarr. Si la war na combat bi, demi-finale la ndeysaan. Waaw, première demi-finale poids léger fii ci Njanjaay Olof, diggante Ñagas 2 ak Mame bu Ndiongone. Ñagas, Mame, Ñagas jàpp na tànk ba, Ñagas war na ko ndombo. Ñagas war na Mame bu Ndiongone ndombo. Ñagas daan na ko. Ñagas en finale. Waaw, sama gaay, Ñagas daan na ko. Ñagas 2 daan na Mame bu Ndiongone. Ñagas en finale ndeysaan. Moo ngi noonu moom Ñagas. Waaw, moo fi daan Arara moom Ñagas. Daan Samba Yandé Faye. Ñëw daan Mame bu Ndiongone demi-finale. Ñagas se qualifié en finale. Ci Njanjaay Olof poids léger ba dem final, wala loo yëg ak looy wax?
Ah, man moom amuma dara lu may wax. Waaw, xanaa sant suñ borom rek, ndax soo xoolee mbër yi bëri woon nañ fi, ñuy bëre di bëre di bëre ba ñu des final. Damay ñaan rek Yàlla may ma ndam, loolu kese laay ñaan.
Ki ngay bëreel xam nga ko, ki ngay tase final?
Non, xaw ma ko.
Ñagas 2 la.
Ñagas 2, waaw.
Est-ce que gis nga ko li mu fi def léegi?
Waaw, comme bëre rek, comme bëre rek, comme ñi ñeneen ñi ne, waaw.
Loo ko indil?
Bëre daan ñibbi.
Bëre daan ñibbi.
Waaw.
Ñagas lan lay wax, lan lay wax waa Njafe ak waa Sokone, zone bi ñu la wër?
Ah?
Ma ne Ñagas lan lay wax waa Njafe dëkkam ak waa Sokone ñu la wër, say supporter?
Ah, man sama supporter maa ngi leen di sant di leen gërëm. Soo xoolee lamb bi ñu fi ñëw bëri na ñoo xamante ne sama supporter lañ. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, Yàlla may ma drapeau bi, loolu kese lay.
Aca wala xa lay ka fogole seereer?
O fogole seereer, maxey sima den, sima a kelfa es ke, maxey simna den a paax a paax.
Aca bonne chance, gars yi ñoo xaw a yakamti quoi.
Merci.
Bonne chance Ñagas. Tawfekh a.
Waaw, maa ngi lay bëgg.
Ñagas 2.
Waaw.
Bëgg nañ la de, mbër.
Delloo bëgg bu baax a baax.
Ñagas, fu mu jógee?
Man Kombelaan laa jógee, sama dëkk Kombelaan.
Fan?
Kombelaan, Kombelaan.
Kombelaan a.
Waaw.
Jóge foofu ba ñëw fii.
Côté Réfane.
Njanjaay Olof.
Waaw.
Def final poids léger, Ñagas lan la yëg ak lu muy wax?
Waaw, di sant Yàlla bu baax rek, di santaat Yàlla bu baax, ndax samay morom bëri woon fi trop. Waaw, Yàlla dogal may raam di raam ba jël ko.
Mais Ñagas lu mu indi tey? Ñagas lu mu indi tey? Dañoo gis Ñagas décidé jël bëre fi, jël yu bëre fi, combat yu rëy, daan jël yu rëy, Ñagas.
Damaa ñëw démb ñàkk demi final.
Ah, démb bëre nga ñàkk demi final.
Ñàkk demi final, kon tey damaa war a ñëw si lii jël ko quoi, si kàttanu Yàlla. Waaw.
Ki ngay bëreel final xam nga ko?
Xaw ma ko fii, xaw ma fi kenn.
Walaat bu Njafe la, nee na dalay daan dem yoonam.
Ah, day wax lu ko neex rek. Bu taseeg Ñagas moom xam na ne moom bu arbitre soufflé ma fi bàyyi. Mais képp ku naan Ñagas bu tasee ma daan, dama lay daan. Boobu la jëfle tut ma moom. Bu arbitre ne pirit, bu ma xoolee mën na maa xeeb quoi, mais bu arbitre ne pirit suñu jàkkaarloo xeebal.
Noonu la demee. Ñagas lan lay wax ay supporters am ñu koy bëggee, Ñagas?
Waaw, di leen aw ma seen fay, samay supporter aw ma seen fay bilaahi. Ñaan yi instant depuis démb ba ma ñëw ba léegi, gars yi dañuy ñaan ci WhatsApp bi fu ne, di ma woo téléphone: góorgóorlu nga jël ko champion. Man dama mérito lamb quoi, dama see yàgg.
Aca rafet na, gars yi ñoo ñu xaw a yàkkamti.
Waaw, am.
Bonne chance, que le meilleur gagne.
Amin, amin ñëw.
Jaajëf Ñagas.
Jaajëf.
Final poids léger, Ñagas 2, Walaat Njafe.
Ngi noonu moo jël poids léger ci kaw Walane bu Njafe.
Sifflé na combat bi. Waaw waaw, Cakara amoon na deux avertissement. L'an 2000 moo jàll, L'an 2000 moo jàll en bleu. Cakara éliminé nañ ko. Waaw, L'an 2000 jàll na. En direct, Ibzo Cheval. Aca sama gaay yi, en direct, Ibzo Cheval. Bakar Mbaye daan na Boy Diossong. Ibzo Cheval bu da ko bëgg a songale, Sanderep daa diis. Ibzo moo koy forcé, kott na ko. Sanderep, Ibzo Cheval, Ibzo daan na ko. Ibzo Cheval daan na Sanderep. Waaw waaw, Ibzo Bassoul Cheval daan na Sanderep.
Pape Ndiaye, Ibrahima Sarr, Babacar Gueye, Mamadou, Babacar Mbodj.
Waaw Ndour, ndeysaan, Mame Ndour o Mbassis. Axa, Njaay Njaay Wolof, ndeysaan. Waaw waaw, mbir ne Loog, borom Mbassis Loog, ndeysaan. Waaw waaw. Mbaye Mari arobase borom Mbulum. Boubacar Mbaye Bangaleer. Waaw waaw. Day neex sama gaay yi. Arobase Papa Ngane Sosokh se prépare. Ibzo Cheval Bassoul, ndeysaan. Waaw waaw. Cheikh Ndiaye Tanda Mayo. Mamadou Cissé sa mbër maa ngi noonu, ndeysaan. Borom Soob, borom commune Dia. Cheikh Ndiaye ngi noonu, borom Sibassor, borom Gaye Ndiaye. Babacar Ndiaye Jat Mouri, Alliance L'an 2000. Arbitre sifflé na combat boobu diggante arobase Mbouloum, L'an 2000 Jat Mouri.
Papa Ngane, Ibzo. Ibzo mu ngi koy takk. Papa Ngane daan na ko. Papa Ngane contre na ko, daan ko. Papa Ngane daan na Ibzo Cheval. Waaw, sama gaay, Papa Ngane Sosokh daan na Ibzo Cheval. Papa Ngane Sosokh le phénomène daan na Ibzo Cheval. Saliou Faye, sa mbër maa ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw. Diggante Mame Ndour Mbassis ak Casamance. Mame Ndour en rouge, Casamance moo nekk à droite, yor Lagos bu ñuul bi. Dara xewagul. Mame Ndour jël na ko, daan na ko. Mame Ndour daan na Casamance ndeysaan. Waaw waaw, Mame Ndour daan na Casamance. Diggante Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Waaw waaw, Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Boubacar Mbaye Bangaleer. Waaw waaw, Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Boubacar Mbaye Bangaleer. Ablaye Bangaleer, sama frère, siyaar naa la. Waaw waaw. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye Boubacar. Waaw waaw, Cheikh Ndiaye Bouba May Bangaleer. Bouba May daan na ko. Boubacar May daan na Cheikh Ndiaye. Waaw waaw, Bouba May daan na Cheikh Ndiaye Dande Maayo.
Délégation bu Dame, Babacar Mbodj, premier demi-finale. Mamadou Fall. Boubacar Diédhiou, deuxième demi-finale. Mamadou Fall, Boubacar Diédhiou, deuxième demi-finale.
Première demi-finale poids lourd, Papo Ngane Sosokh Arobase. Arobase à droite, Papo Ngane à gauche. Papo Ngane Sosokh Arobase. Arobase am na ngemb. Papo Ngane caxabal, caxabal xatar bi lay doon wala tegal 16 wala mboot, luy xew? Papo Ngane Arobase, Papo Ngane Arobase, ndeysaan. Papo Ngane Arobase. Arobase a koy dajale, Arobase a koy dajale. Am na benn loxo ca ngemb ca ginnaaw. Papo Ngane, Papo Ngane daan na ko. Papo Ngane daan na Arobase. Papo Ngane en finale encore. Papo Ngane daan na Arobase. Waaw, deuxième demi-finale, Mame Ndour Bouba May, Boubacar May Bangaleer. Waaw, Mbayang Loum o leŋ no maat yaay ma faña ini ndong ba toñanaam. Demi-finale, Boubacar May Mame Ndour. Mame Ndour jël na ko, daan na ko sa nit ña. Arbitre yi wax, arbitre jox na Mame Ndour victoire. Mame Ndour Mbassis est qualifié en finale. Jël na ko, daan ko sa biir nit ña, ndeysaan. Mame Ndour Mbassis, Papo Ngane Sosokh finale. Waaw, fii ci Njanjaay Olof, Mame Ndour Mbassis, Papo Ngane Sosokh finale.
Na rek.
Ah.
I.
Xaye soɓong meeke ngel ne Njanjaay Olof, ban yeg-yeg jego ye fadiidoona finale?
Waaw, jeg content rek, ndax vraiment seek fe a ɗoma trop. I ndama bo mbadiid finale, kon waamo lay sant Yàlla, waaw.
Mame, i ɗeete Mame seekum le ren moom tige tara trop.
Waaw.
Yaam depuis ya tige saison ne commencer na, keke ref première finale of xaye.
Maxey jega neek huit sorties.
Huit sorties.
Waaw.
Première o soogo fi'a.
Um soogo final oxa xaye no huit sorties ne. Sant a yaal oxe rek, waaw, sant a tamit we ndefaxama fo we na ndamtaxam, gidma wa Mbassis Lop, sant a fop, képp supporter tam mu te waag na fod, maxey beg an, ziar an ka mayna, waaw.
Mame Ndour, banum ban combat jegu?
Mi jegaam combat tadik.
Combat tadik.
I.
An fo an fo an maafo?
Oxe eetma maaf koy andinum, deuxième ne Pakou Leran, troisième ki demi-finale fe Boubacar Maye.
Boubacar Maye.
I.
Mame Ndour, xar o layka wa Njanjaay Olof?
Njanjaay Olof content na den rek, ndax c'est deuxième fois final oxa ne xaye. I fagun faak final waam meen, jang meen, ren tamit ɓaato final oox, to xeɗa o yaal oxe te damtaam um ɓaat no jang i.
O waro jeg a Papo Ngane Sosokh.
I.
Nuun fa Pape Ngane nu mosa maafir?
Pape, waaw, i mosa maafir, i maafra trois fois.
Podnum podnum?
I maafaam jaf leŋ, maaf na ɗak i.
Kon xaye ka te waro jang revanche um.
Waaw, inchallah.
O ande ware yooɓ.
Walay.
I, aca bonne chance.
Inchallah, aca bege am fop, jaajëf.
Aca top, c'est parti. Papo Ngane Sosokh, nuyu nañ la.
Fay naa la, général.
Naka yite, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu bëri.
Papo Ngane Sosokh en finale encore.
Waaw, encore di sant Yàlla encore.
Papo Ngane, ñoo ngi lay bëggee.
Delloo naa la bëgg lu bari, di nuyu sama supporters yi nag.
Ndeysaan, yaag Mame Ndour Mbassis final, looy wax ak looy yëg fii si Njanjaay Wolof?
Ñaan Yàlla mu may ma ndam ci kawam. Di nuyu sama supporters yi, di leen baalu ak.
Ndeysaan.
Di leen wax ne lii mooy àdduna.
Waaw.
Waaw, maa ngi bëggee fans club Papo Ngane nag 100%.
Mën naa ne ak boo leen ameeloon faye nga leen ko, ndax bi nga defee retour ba bi nga ñëwaatee ba tey am nga quatre final yu tegle.
Defaguma dara sax.
Macha Allah.
Defaguma dara sax.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag.
Looy wax Mame Ndour Mbassis?
Di ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam rek.
Yéen ñaar mus ngeen bëre?
Waaw, i maafra trois fois. Waaw.
Trois fois.
Waaw.
Ku daan?
Maa ko daan, mu daan ma ñaar.
Yaa ko daan benn, mu daan la ñaar.
Waaw.
Loo ko indil tey?
Dama koy daan de.
Ah?
Dama koy daan de.
Da nga koy daan.
Lu leer nañ.
Ah, Papa Ngane, lan lay wax waa Ngane ak supporters yi ak fans yi?
Fans yi ak grand yi ñuy jàppale. Maa ngi baalu ñëpp ak daal, di nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Suma grand yi nag du ma leen fàtte, waa diaspora bi. Di leen naan sama combat bi nag le 22 janvier.
Ah?
Sama combat bi le 22 janvier.
Le 22 janvier, arène nationale.
Waaw, arène nationale.
Yaa kan la?
Maak Siteu.
Siteu, Siteu.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Papa Ngane, xa lay ka fogole seereer?
Maxey simna fop, xeɗana fop jam, waasnuwa fop xaq koy. Leya ne ngara ndamtaam rek no combat fe.
Inchallah.
I.
A felanga Roog.
Jaajëf.
Aca, bonne chance mbir ne.
Merci.
Que le meilleur gagne. Tout droit sama gaay, final poids lourd. Papo Ngane Sosokh, Mame Ndour Mbassis. Waaw waaw, fii ci Njanjaay Wolof, arbitre sifflé na combat ba. Papo Ngane à droite, Mame Ndour à gauche. Papo Ngane nee na ma bëri nañ trois fois. Waaw waaw, Mame Ndour daan ko deux fois, mu daan ko benn yoon. Ndax Mame Ndour day ñetteel wala Papo Ngane day ñaareel? Ci kanam lay leer sama gaay yi. Di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp, mbokk internet Général TV. Grâce à vous, Général TV moo ngi toll 77 000 abonnés, plus de 77 000 abonnés sur YouTube. Du ndaw, kon ñoo ngi leen remercier, remercier mbokk internet Général TV yëpp, bawuñu kenn ndeysaan. Di leen ñaan ngeen aimé, di commenter, di abonné, di partager sama gaay yi. Waaw waaw, di bëgg waa groupe bi 100% bi ndeysaan. Joseph Kamou Sène Ndour, Mamadou Sarr le frère, Diouf saltige depuis Mbour, Ndiaga Faye, Isma Diop Sandiara. Waaw waaw, ñooñu waa Général TV lañ. Cheikh Diouf Fissel, Papo Ngane Mame Ndour, Papo Ngane Mame Ndour, Mame Ndour takk na ko, Papo Ngane caxabal, caxabal, Mame Ndour daan na Papo Ngane. Mame Ndour jël na lambu ji, Mame Ndour a Mbassis jël na lambu ji ci kaw Papo Ngane Sosokh. Waaw waaw, loolu lañ leen indiloon